Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Dakar Dakar. Su fekkee ne fans inconditionnel série Babel ngeen ak lii di Marodi, préparé wu leen bu baax baax. C'est officiel, Babel passé na flambeau bi et Marodi moo ñu ko annoncé ci teaser bi mujj génn. Teaser bi nag nekk na teaser bu explosif avec l'arrivée de Soxna Bator sur Marodi. Soxna Bator, pour ñu ko xamul, c'est une actrice de la série Famille sénégalaise bu Pikini Production. Marodi marqué na fi coup bu mag parce que Soxna Bator, elle est pétrie de talent, ñu bëri dañ ko bëgg. Question bi ñuy posé woon nag jamono ji, est-ce que série bi di remplacer Babel dina am dayoo Babel? Parce que Babel dafa nekk série boo xam ne dafay rassembler, bokk na si yu ëpp audience fii Sénégal. En 3 jours mën na am lu toll si 3 millions de vues. Nañu jublu si bande annonce bi, mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu, ne like vidéo bi te ngeen partagé ko. Sur ce, mën nañ dem. Dans un premier temps, dañuy gis ne ci ëtt bi Bakir moo ngi toog, Fatou Bintou, Soxna Jalika ak kii di Nabou Guèye. Li ñuy xaar nag mu di Khalid dafa takk troisième femme. Loolu nag plongé Fatou Bintou ak Soxna Jalika si stress bu metti. Comme ni nga gisee animal, da ngay gis ne ñii seen fi toog. À quelques minutes ñi indi seeti ñëw nañ nag, ñëw nañ avec Bongo Maane, ñu defee ambiance wu am solo.
Silence. Nee naa gaynde njaay gi nee na barees.
Xam nga ñun nag Marodi, da ngay réviser Lady Diama, ñu indi la neen.
Comme ni ñu ko gisee, mbir maa indi Soxna Bator moo ngi nii nag, am na keneen ku mu àndal. Lii rek dañuy annoncé lu luurtu waa Marodi indi. Comptez sur nous nag pour ñu des ay jàngat, incha Allah. Vidéo baa ngi nii, il est à son terme. Nu leen ñaan na ngeen abonné, ngeen like vidéo bi, ngeen partagé ko support si ñeneen ñi analyse. Sur ce, ñu ngi wante ba beneen sur Dakar Dakar.